Baax a baax ak fu ngeen mën di nekk. Alors Jimbori, ba tey ci wàllu woowu laay des ba tey. Xam nga dafa am yow loo fekkee ci Abdou Nguer lu bëree bëri, fekkee ko ci yeneen nit ay aussi yoo xam ne ni dañ doon défendre quand même, mais gis naa ni sax ñi ñu doon wax ni ñoo nekk ci, parce que dafa am démb ku ma waxtaanal, mu ne ma le fait que ñu téye Abdou Nguer yóbbu ko instruction, peut-être que juge bi dafay enquête, parce que instruction bu ñu la fa yóbboo rek mooy juge bi mu ngi enquêter, day ubbi enquête, ubbi information judiciaire pour mën a xam. Peut-être dafay ubbi enquête pour xool ñan ñoo nekk ci ginnaaw Abdou Nguer, ana lan mooy tax muy wax te bàyyeegul ba tey. Donc loolu yëpp mën na nekk. Alors dafa am ay nit yoo xamante ne bi dañoo àndandoo woon di wax nangam Adji Sarr nangam Adji Sarr nangam, mais quand même bi Diomaye toogee, ñu bari dañu daw génn réew mi, ñenn ñi déggatuñu leen, ñu ne patt toog ci seen ruq. Alors pourquoi kon Abdou Nguer moom seul am fit bi, am courage bi, continuer combat bi?
Parce que xam nga dafa xamut. Xanaa am loo nit ni fi nekkoon ci jamonoy Adji Sarr di wax musiba yi. Est-ce que xam nga nit ki boo ko defee lu ñaaw, moom du la wan benn kanam, yow yaa koy ragal. Ñooñu gisoo bi ñoom Sonko jëlee réew mi, Sonko woowu leen, waxu leen dara, ñoom ñoo dawal seen bopp. Gisoo tey jii li may doon doon sa xarit, su ma la defoon lu ñaaw dama lay ragal. Def lu ñaaw moo tax ñu ragal. Kii nag dafa xamul lu muy def. Pour man li ma jàpp, xamul lu muy def quoi, wax dëgg Yàlla.
Ana Mame Mbaye Niang?
Non, daw na. Ñooñu ñëpp daw naña. Xoola képp ko xam ne nit moo la yoroon di la manipuler, bi mu paree yow nga xamal ko sa bopp, xaaroo sax ñu woo la, da ngaa lalli li nga laloon. Du dëgg. Xoola nekk ñu fi pour nekk avocat kii wala kële, du dëgg. Mais réew mi, Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, soo leen laajee dañ naan la ñoom mën nañ fi nekk ba 2050. Gisoo Ablaye Wade bi mu jëlee réew mi, biñ ko laajee yéen libéral yi ñaata at ngeen fii def, nee na ñoom dinañ gouverner 50 ans, loolu la waxoon. Am nga droit ni dinaa gouverner temps, mais utal nga ko ab. Kon kay da ngay gis ni réew mi du réewum diw ak diw, réew muy continuer la. Léegi sa wàll yow, sa wàll yow lan la ci war a doon? Wax ju ñaaw la wala wax ju rafet? Ñee xam nga dan bu ñu wanul woon askan bi lu rafet, kenn du leen fal. Léegi nag yow wax nga féete woo, pourquoi amuloo droit nga wax lu rafet? Ba pare xam nga léegi-léegi nii nee nga chroniqueur yi dañuy xool diw kan moo nekk ci ginnaawam wala nangam nangam. Xoola chroniqueur yi wax yëpp, bu ñuy wax du ñu am carte, mais ku ci dugg ci musiba fa nga bokk ñooy génn défendre. Xanaa leer na. Waxal rek. Xaw ma Bamba, Bamba xamuma ma am problème, Bamba sonn ca torop. Bamba kon xamoon nga ma, maa doon nëbb xameel gi.
Dëgg la de.
Am na wala amul? Ba pare gisoo côté bi mu féete génn nañ di wax, te ñooñu di wax yépp benn wax bi la ñuy wax, mooy contre daal, contre rek, contre. Xam nga boo xasee contre ba pare, contre Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye dafa gaaw torop, amaguñ fi un an sax ay nit songu leen. Du dëgg. Léegi nag xam nga man dama dul xam da ngaa bëgg ci réew mi lu baax wala yow da ngaa bëgg sa intérêt bopp wa ilaa wala lan la.
Badara Gadiaga def na sotti aussi, nee na li jaay doole la.
Waaw. Waaw, non, xam nga tey ma wax la dara. Badara bu deful sortie boobu day xewi. Yéen xanaa am la léeg-léeg nit def sortie boo xam ne da koy def pour bokk ci coow li. Bamba am na ñoo xam ne c'est li leen fi bàyyi, xam nga lan la? Lu xew ñu fexe ba xool nañ cay duggee. Parce que la fait que xoola laaj nga ma léegi ne ma Badara Gadiaga def na sortie, fu mu toll ni bu deful woon sortie bi day xewi. Parce que temps yële téye na bës bi ba am ñu koy garder di ko ubbil ay porte oto muy dugg di toog. Fan yële loolu mu defoon noonu, wut na ci ñu koy ubbil oto de muy dugg di toog.
Ci saaga.
Non, li mu defoon Amadou Ba, moo ak Amadou Ba, gisoo ko, gisoo vidéo bi, dafa mujjee ut ko xam ne kookoo koy ubbil porte oto mu dugg toog.
Ndax xew, waaw.
Léegi nag xam nga man wax dëgg Yàlla, su ma demee ba gis ni bi ma waxee wax ju rëy si lañ may ubbil ay porte oto may tëj ak a tijj, vraiment damay xoolaat sam bopp. Gis nga nit liñ lay nawee ci wax ju baax moo gën fuuf ci wax ju xam ne nii dafay sofaanoog leneen. Du dëgg. Contre, waxi contre am na quoi, waxi bañeel tamit am na, mais am réew am penc kenn amul droit indi ci waxi bañeel.
Dëgg la.
Kenn bëggloowul kenn Sonko, kenn bëggloowul kenn Jomaay, du dëgg. Mais tamit xanaa réew mi am nañ droit kenn ku si nekk ne la bëggal réew mi waay. Fu mu toll nii man am naa droit ne la Bamba bëggal réew mi.
Tu as écouté la maman de Abdou Nguer, déglu nga ko yaayam?
Yaayam, waa yaayam déglu naa ko. Est-ce que xam nga yaayam, ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga bëri na mbëri làmb yoo xam ne ci signature bi la leen ñenn ñi di sot daan leen. Mais yaayu Abdou Nguer fi mu duggee ci wax ji dafa teggil Abdou lu bari. Parce que bu fi mu duggee noonu kenn ku si nekk waajur nga te am nga sa doom bu nekk sa kër boo xam ne mënoo wax ba mu dem.
Dëgg la.
Kon dafa seddal mbir mi parce que bu jaan dofee xulool mbokk ma warta dof. Mais bu jaan dofee xulool dof yat lañ leen di boole fëgg. Mais yat bi dal Abdou la yaay ji fente moytu ko, du dëgg. Mais man dama jàpp ni am na ñoo xam ne jikkoy gunóor lañ yor. Gisoo gunóor buy dem wuti miir, loo dévier dévier miir ba fekk mbëkkul miir du wëlbatiku.
Yaayam di boo ko déggee xam ne gor la.
Waaw, moom sax daana ñëw di wax yaayam ñoom Sonko la faral. Réew mi warul nekk réewum farfarloo, mais dafa war a nekk réewum xam-xam, nit ñi di wax luy dolli, luy xam ne xale yi di ko roy, mais topp benn affaire contre ko di xas xaxar, nekk xaxarkat. Chroniqueur ak xaxarkat du benn de. Man dama doon jàpp ne rek xaxarkat la. Waxi Adji Sarr nga yor ko, léeg-léeg nga woo ko téléphone muy kii. Xoola Adji Sarr boobu muy wax temps yële passé, dafa am kum dem na ko Jimbori naa ko pelent. Du noonu. Demaat si keneen ku góor wax ko ko, ku góor ki wooma di ma audio nekk ci ay affaire, mu demaat ci beneen maire wax maire boobu, maire boobu wooma ne ma attention diw nee na li nga koy wax dina yónnee xaw ma pour ñu lii la pour ñu laa la. Man ba tey déggu fi ma wax ko lu ñaaw, mais li tegu ci pénc mi xanaa am naa droit wax ci. Man ba ma daawul wax sax lu tegu ci pénc mi dama ko daan bind théâtre théâtre ko moytuloo ko nit ñi, du dëgg.
Kon aji mi ngi jokkoo ak ay nit nii.
Mi ngi jokkoo ak ay nit di. Toogul de, toogul.
Mi ngi def ay pexe ba tey.
Non, xam nga jëmm ji moo toog benn place, mais téléphone am day doxantu. Fu ne la téléphone bay doxantu.
Kon ba tey aji ngi ci ay pexe su ma juumul.
Non, xoola pexe, xam nga man lu ma jàpp, est-ce que xam nga Adji Sarr amul pexe? Xam nga lu tax amul pexe? Fi muy wutee pexe ñooñu amuñu pexe. Xam nga man kan laa ragal, ban pexekat laa ragal? Pexekat bii wut ci ki mën a pexeel te am pexe.
Dëgg la.
Mais ñi muy wër yëpp xoola mook ñoom a yem. Daanaka xoola daanaka mënoon na téléphoné, moom mënoon na téléphoné wax wax ji.
Waaw.
Bamba, est-ce que xam nga am na wax boo xam ne léeg-léeg da jour day dribbler sax mën a dugal bal bi joxe ko ku gën a jekku. Mais xoola ñoom position bi ñu taxaw, ñoom ñëpp benn position la, ku ne mën naa dóor bal bi. Mooy balu lu ñaaw lañ teg, tànk bu nekk seen tànk yi mën na ko dóor.
Effectivement.
Gisoo wax yi ñuy wax ñoom ñëpp a ko nduróole. Bal bu ñaaw ñëpp ñoom ñëpp mën nañ ko dugal parce que ñun dañoo dem ba ñun ñu jàppe leen ne ah ñii kat.
Lu tax nga jàpp ne ñi muy wutee pexe amuñu pexe, c'est-à-dire que li ñu perte pouvoir bi la, alors que mi ngi doon wut pexe ci jamono bi nga xamante ne bi ñoom ñi ngi am pouvoir?
Waaw, léegi xam nga tey ma wax la dara. Su ma doon Abdou Nguer du ma jël Adji Sarr. Xam nga lu tax? Yàgg naa ko fi wax. Adji Sarr dafa mel ni xale bu ñu solal ba mu rafet mu day kuus bi. Ku ko fab bu ko day yi xëy na mu sànni ko. Ñaata nit a ko fab sànni ko? Yow nga gàddu ko bëgg a réussir loolu.
Mais pourtant am na ñu ci lekk xaalis.
Non.
Am na ñoo xam ne li ñu lekk aji lekk.
Waa déggoo, entreprise lañ ko def, mais xam nga man bu ma la gàddoo Bamba, dama lay gàddu pour nga gagner.
Jimbori, est-ce que ma ne aji lekkul xaalis ci complot bi yëpp, lekku ci xaalis bu bari moom? Adji Sarr.
Lekku ci xaalis.
Am na ku ne ma, am na ku ne ma.
Waaw.
Aji 10 millions kese la lekk. Bon, je sais pas, xaw ma ndax dëgg la wax ou pas.
Waa, mais kon xëy na 10 millions bi la jëndee mees yooyu, parce que mees yooyu mu doon kii yu gudd yi.
Et que am na ñoo xamante ne bii lu ñu lekk moo ëpp loolu. Am na koo xamante ne bii, ñoo xamante ne bii gis nga ne tabax nañ ci ay kër, am na ñoo xamante ne bii am nañ ci lu nekk.
Waaw, mais yow Adji Sarr ñi ci doon dugg, kullu ku ci mës a dugg bi ngay dugg lex yu noox nga duggee. Gisal ñu dugg ci Adji Sarr yëpp seen lex yi nu mu gombalee. Xoola ponkal mu am doole te amul xel, wërsëgu borom barke la. Gisoo ñooñu ñëpp ñu ngi génn ci mbedd yi di doxantu, mais moom moo mënta génn, moom mënta génn.
Entreprise rek te moom moo ko.
Ba pare ma wax la dara, gis nga ñu waroon Adji Sarr yëpp di ko jëndloo fasu yaa biir. Xoola dangaa foog ne Adji Sarr lañ nax, naxuñu Adji Sarr de. Xoola pour man Macky Sall lañ nax.
Aji déggoon nga fi benn audio muy wax ak doomu Cheikh Mahi bi waay, MC Niass.
MC Niass, waaw.
Dégg nga li mu waxoon MC Niass, c'est-à-dire que boobu loolu rek confirmé na la. Aji
Non, non, boobu mooy troisième Adji Sarr bi. Ñetti Adji Sarr nga amoon.
Ñetti Adji Sarr. Adji Sarr bu njëkk bi mooy Adji Sarr bi doon nëbbatu, xamuñu ko, ba jël benn photo journaliste ba journaliste bi di kaas. Deuxième Adji Sarr bi mooy bi ñu tegoon di ko jàngal ñàkk teggin. Troisième bi mooy bi def audio yi. Xoola, am na benn waykat bu way way bu am solo, danaan wali li ñuy génnee nit ñi bu ñuy génn dañuy bind bàyyi. Aji dem na, mais dafa wax baa fi.
Mais ci audio yi amul fi mu fi waxee ne diw moomu def loo complot wala diw dig na ma xaalis te jox.
Non, wax na ko ci audio yi, wax lépp.
Bien sûr.
Waa léegi moo tax ma ne la Ami Collé Dieng lu ko Macky Sall tëjee woon audio.
Boobu nag la cool yi mënoon a.
Waxal rek.
Boobu la.
Déedéet. Xoola man xoola, ma wax la dara.
Boobu la cool yi
Macky Sall, est-ce que xam nga Macky Sall ponkal la? Bi muy daanu, boo xoolee fi mu daanu dafa def pax. Xam nga ndax lan ba? Mais xanaa xam loo martu mooy daaneel étage, te ci biir étage lay fanaan. Mais étage u Macky Sall kat caterpillar xaw ma, caterpillar xaw ma, caterpillar moo ko waroon a daaneel, mais martu moo ko daaneel. Est-ce que xam nga tey Adji Sarr, man fii ba may dee du ma ko fàtte. Xam nga lan laa koy fàttalikoo? Ndekete benn jigéen bu xam ne ci état lu tuuti la fa mu daaneel état. Est-ce que xam nga ñoom dañoo topp Adji Sarr ba daanu?
Moo leen daaneel.
Ku leen bañ, Adji Sarr moo tax ñu daanu.
Dëgg la.
Moo leen daaneel ba tey. Léegi léegi nii opposition, est-ce que xam nga amatul opposition bu mas a jàppale Adji Sarr di continuer di am? Amatul, amul. Saa boo duggee ci mboxum Adji Sarr dalay seelaale.
C'est important. Alors une triste nouvelle, wax dëgg
En tout cas nit ki mun war munoo yor sa jabar ba pare jigéen di la yónni, jigéen boo xam ne yónni na ku ne. Booy Bamba, ku yónni ku ne du ma yónni may dem. Adji Sarr yónni na ku ne. Ne mu jàppantee loon ñooñu noonu, ñooñu nga xam ne wër nañ àddina, seen wax àgg na fu nekk. Ba pare xoola ñi mu jàppantee loon, xoola télé yi leen siiwal ak yooyu yëpp ñooñu. Waaye non, man xam nga man dafa am loo xam ne nit ki bu ko dee def mooy loolu quoi. Mais dama jàpp ni waa ji lii la ci bëggoon, parce que lii la ci bëggoon daal, nit ñi di wax ci moom, wane ni moo téye buzz bi. Am nañ fi mu toll nii ñoo xam ne dañuy dugg ci groupe yi sax di saaga nit ñi ndey, naan diw mel ni moom ku ko joxoon réew mi mu yor ko daal, te maa moom doo nga yam waxi kese waxa rek.
Alors triste nouvelle la nag li ma leen di annoncé. Ahmed Aïdara ñu ngi koy masawu, yaayam dafa génn àdduna, mu di Ajaratu Sali Ndiaye donc.